Monde bi te mënoo lire, c'est comme koo xamante ni dangaa ñëw si monde bi di seetaan. Waaye leçon 22 bi dañuy ñëw les accents yi nga xam ne moo nekk ci français. Soo leen xoolee, e bu amul dara, e rek lañ koy woowee, mais nag e bu amee tomb mooy accent yi dañ koy am bu ne daa am nuñ koy woowee. Comme bi nga xam ne day am accent bi jëm à droite, soo xoolee sa loxo droite am na accent bu fa jëm muy tomb bi, boobu la ñuy woowee e. Waaw, moom la ñuy woowee accent aigu, moom la ñuy woowee e. Bi nga xam ne nag moo jëm gauche nii, moom la ñuy woowee e. Bi nga xam ne moo mel ne lu am mbaxana muy accent chapeau, moom la ñuy woowee e. Waaw, kon e bu dee moom kese la, e la, mais bu amee tomb bi jëm droite, e, bi jëm gauche nga ne e, bi jëm tamit mel ne accent chapeau muy lu mel ne mbaxana, moom la ñuy woowee e. Un bi yaa ngi am b, b ak e nga ne be, d ak e nga ne de, f ak e nga ne fe, z ak e nga ne ze, l ak e nga ne le, m ak e nga ne me, n ak e nga ne ne. Deux bi nga am p ak e nga ne pe, r ak e nga ne re, s muy s ak e nga ne se, gis nga ko, t ak e nga ne te, v ak e nga ne ve, y ak e nga ne ye, z ak e nga ne ze. Trois bi kon yooyu mooy e. Waaw, accent aigu. Trois bi nga am b ak e nga ne bee, d ak e nga ne dee, f ak e nga ne fee, l ak e nga ne lee, m ak e nga ne mee, n ak e nga ne nee, p ak e nga ne pee. Quatre bi, b ak e, gis nga ko, accent chapeau, bee, d ak e nga ne dee, f ak e nga ne fee ba léegi, l ak e nga ne lee, m ak e nga ne mee, n ak e nga ne nee, p ak e nga ne pee ba léegi. Cinq bi may indil dafa loo xamante ni nag ay moo la. Waaw, lu mel ne la tête mooy bopp bi. Bi ci topp la fête, la fête, gis nga ko, fête comme benn fête rek, fête tabaski, fête tamxarit, fête nangam ak nangam, fête décembre. Oui. Six bi nga am un élève, un élève. Bu la wax neexee nga ne un élève, mais li gën mooy nga ne un élève, nga def liaison bi. Bi ci topp une fête, une fête, fête, gis nga ko, ak l'école. Le école la waroon doon, mais dañoo dindi e bi daal koy def l'école, nga xam ne apostrophe bi moo ko remplacé la, moo tax ñu ne l'école. Waaw, mënoon naa doon le école, mais ñaari e yooyu la ñuy bañ mu dajee, muy ñaari voyelle yi, moo tax dañ naan l'école yam si. Kon loolu mooy kuuru tay bi. Boo leen soxlaa ay leeral ci jàng bi, mën ngeen a contacter madame Diop ci numéro yooyu ci suuf WhatsApp, wara ngeen woo ko appel normal, dina leen leeral. Bu leen fàttee abonné, like yi, partager la vidéo.
Mouhamadou Bachir moo ma ci doy. Yow mi bëgg seet wala listixaar gu wér, ubbiku wala bayra ngir sa place, mën nga koo woo ci numéro bi wala nga bàyyil ko message mu fajal la sa aajo.